Tout d'abord, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, exclusivement waa Dieuppeul Derklé, di leen souhaiter bon Ramadan, que ñu fekkee déwél yi bëri sekk li. Lii nag mooy suñu ñeenteelu édition. Chaque année dañuy def li di jàppale askan wi. Donc bëgg nañu continuer ci lancé boobu ak en même temps bëgg nañu mu bañ a nekk ñun rek, képp ku mën bëgg a def na jàppale askan wi, parce que situation bi dafa jafe. Xam nañu mbas mi mi ngi fii te am na ay conséquences économiques. Donc solidarité mooy lu waral képp koo xamee mu ngi tuddee boppam responsable. Président la ñu àndal, donc loolu lay def, loolu la ñu gis muy def. Donc loolu la ñuy ñaan ñëpp ñu jàppale président te mën ñu def li. Joxe nañu ceeb, suukar ak tàndarm ak diwlin. Daaw 500 famille amoon nañ, ren mën nañ 1000 famille. Non, amoo pour jàppale Macky Sall wala jàppale Birane wala keneen wala nekk bon benn Bokk Yaakaar wala APR. Non, non, lii dañu ko def ngir Yàlla. Waaye nag am nañu suñu militant ñi nekk ci biir, mais am na ñoo xam ne ànduñu sax ak ñun, ñu gis ne soxla nañ ko, ñu boole leen ci suñu liste. Ndax président Macky Sall dafa fonk askan wi. À chaque fois su amee possibilité, mi ngi jàppale askan wi à tout moment. Politique sociale et solidaire la wax. Ah donc ñun si loolu la ñu ci tànkam la ñu topp, te ñu laaj képp ku koy jàppale dafa bokk sax di remercier président Macky Sall nga jàppale askan wi.